Di comme ni nga gisee rek, kenn dootul présenté actrice bi nga xamee ni moo nekkoon Cœur brisé, ñu gën ko xam si Nafi. Salaamaaleykum Nafi, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay yéen ñëpp, di rafetlu bu baax seen teewaay tey ji si suñu bés bi.
Alors, lu moo expliqué tey sa teewaay fii?
Waaw, man nag lii boolewuma ak mami. Yàlla dafa def ñu nekk ay voisines, mu nekk sama rak. Donc su ma woowee ci bisam damay ñëw, su ma si woowee tam lépp lu ma xam ne mën naa ko ci tam dama ko ci def. Donc ñëw ma fi en tant que Nafi, mais je suis là en tant que Khadija Ndiaye, la copine de na kii, comment il s'appelle encore, Mami.
Alors, na nga gisee initiative bi?
Di ko rafetlu, ah, parce que xam nga loo xam ne ndeysaan dañ toogoon di ko waxtaane, di ko fowee, ba xëy bés ñu concrétiser ko mu nekk nii. Donc sant Yàlla rek, parce que loo toog sa biir néeg di ko wax, di kaf, di ree, nga xëy bés réaliser ko nii, tey ñëw diggu diggu Yoof di ko fi defee, sant Yàlla rek lañ ci mën a am.
Ça fait quoi nga taxaw ni tey ñëw ànd ak say morom xale jigéen, ñëw di joxe ndogu ñi nga xam ne ni seen loxo jot seen ginnaaw, wala sax ñi nga xam ne sax solidarité boobu?
Waaw, loolu day wane carrément ñun ñëpp ay nit lañ, ay jullit lañ, def lu baax moo ñu ñor. Wax dëgg fa Yàlla, ndax ku si nekk si ñun, man dama doon joxe ndogu à part, keneen di ko def à part, mais mami bu ñu woowee nañu kaay leen ñu bokk defandoo ko, gëm nañ ni mooy gën a am tuyaaba, ndax islam daf ñoo woo ci booloo. Donc bu ñu booloo def ko mooy dàq rek. Donc sant Yàlla rek daal.
Alors, parlons de Nafi Cœur brisé. Nga def Cœur brisé, ñëw mu daan succès bu rëy rëy, Sénégal yi ñëpp adopté ko. Nan la def si yow?
Bon, comme ni ma ko tàmm waxee, Nafi daf ma def keneen, parce que avant que may jouer Nafi, su ma daan romb dañ may ne yow dafa mel dama la xàmmee, parce que njëkk naa def bànn njabar. Dafa mel dama la xàmmee, dafa mel da ngay feeñ télé. Mais Nafi bu mu xasee ba ñëw, damay romb dañ may ne Nafi carrément, macha Allah. Te may si sant Yàlla bu baax, parce que képp ku ma taseel da ngay kaf ree, ñëw tooñ ma, lakkale nga, sonale nga, macha Allah. Mosuma si am dara lu ma naqari ci peut-être wax yi mën nam ci internet yi, mais man ak nit ñi nii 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 mosuma si am ak kenn problème, parce que bu ñu jàkkaarloog man dañuy xam ne Khadija lañ jàkkaarloo, te Khadija ak Nafi du benn. Nafi mbubu bu ñuy sol rek la, te Nafi fiction la, existé wul.
Alors, ñu gis rôle yi nga joué fee, wax nga ko seeg léegi si jabar ak rôle bi nga joué bi nga xam ne moom nga joué si Cœur brisé, ça fait deux. Na nga adapté woo si ñaari rôle yooyu noonu?
Waa, xam nga boo xasee ba nga taxaw nga ne acteur nga, fuñ la woo da nga fa war a mën a ñëw. Te comme man Yàlla dafa def naturellement du ma nit ku yambar, donc Nafi bi c'était pas compliqué. Man dama koy wax tout le temps, bànn bi moo gënoon compliqué pour man, ndax yar bi mu laajoon et tout. Donc Nafi bi dañ doon ñëw, mën naa ne texte bi rek lañ doon topp, mais le reste yëpp dafa doon ñëw naturellement, parce que dañuy nekk naturellement nit ku free, nekk naturellement nit koo xam ne dañuy sax tooñee, dañoo ñeme quoi, comprendre nga. Donc moo tax c'était pas compliqué. Pour les gens c'était compliqué, mais man c'était facile ci man.
C'était facile si yow, mais compliqué woon na boo génnee si mbedd mi. Peut-être am na benn bët bi nga xam ne moom lay xoole, parce que Sénégal yi des fois duñ ràññee maanaam actrice bi ak ki nga xam ne nii vie virtuelle bi ak vie réalité bi.
Waaw, loolu nag bizarrement man quand j'entends des acteurs dire que seen rôle dafa tax ñu agressé leen, war ñu saaga, wallahi lazim ci weer koor lañ nekk. Man message laa la wax bu négatif sa jotuma ko. Message sama TikTok su ma la ko génne, Instagram, partout, message yu positif. Man lire naa message yu baax, message yu neex ba jooy, wallahi lazim ay message yu positif. Man damay ne attends, mais ñii di commentaire ak ñii di message ak ñi may tase si mbedd bi, xanaa du même nit yi, parce que commentaire yi day mel ne lu kenn xamul. Ma génn si mbedd mi ñu daw ñëw, ma nekk lire samay commande, lire samay message, samay BM ak DM ak yooyu, ma gis affaire yu positif, ay prière. Man kenn ñaanal na ma ba ma jooy, barke Alxuraan, te xaw ma ko. Ñaanal ma, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla li doomu jàmbur bi machin. Ci nga xam ni que xam nañ ne rôle kese la, parce que bu doon du rôle kon tey jii du ma sañ a génn ci mbedd bi, mais damay génn ci mbedd bi di dox normal, sans gêne, sans problème, parce que nit ñi film bi la ñuy wax, mais du man ma personne. Ñi matul nag ñooy jël affaire bi yóbbu ko sama personne, ndax mata di weesuwul nit ki jouer rôle nga ne rôle bi moom noonu la mel. Rôle bi laaj réew, rôle bi laaj arrogance, laaj benn condescendance, nit ki di ko jëmee di ko defee. Yaakaar naa ne suñu gisee réewande ba di ko bëgg a gëm ne man noonu laa mel, ça veut dire que réussir naa ko. Au début je pensais que dama ko échoué, pour dire vrai je pensais dama ko échoué, mais bi ma gisee ni mu def ci biir xolu nit ñi, parce que j'ai vu plus de 200 000 commentaires. Waaw, je l'ai vu, gis naa lépp nag, te ñi ma commentaire tamit xool naa leen.
Lire nga lépp. Alors des fois tamit, des fois est-ce que du ñàkk tamit nga lire benn commentaire boo xam ne dina la touché?
Bon, nee naa leen man képp, nee naa leen que nit ku ne am na foo jaar, nit ku ne am na loo gis. Li jaaxaluma, mais xam nga ñan laa si yërëm? Ñi ma si yërëm mooy sama famille, surtout samay neveu. Comme ni ma koy waxee, dafa am ñoo xam ne ay xale lañ, am ñoo xam ne ay adolescent lañ. Nan lañ koy dundee seen école yi, nan lañ koy dundee ci koñ ba, nan lañ koy dundee, loolu lay xalaat. Mais bu dee man mii rek, bi may dugg xam naa ci li may dugg, xamoon naa ne wax ji ci internet bi lay yem. Kenn du seen sañul message ma, man personnellement kenn sañul jàkkaarloog sama jëmm di ma ko wax, parce que Yàlla dafa def ba dafa ma nattoo benn mbir, dama am caractère, su may dox dama fas sama kanam, tayuma ko. Moo tax ñu bari na dama soof, alors que tàmm la, tàmm di dox di tëb di kii, ma am caractère.
Léegi moo tax peut-être sax ñenn ñi doon nañ ma gis bëgg ma dépasser, mais duñ ko sañ, parce que boo ma gisee ni may ñëwee, boo ma xoolee xoolaat ma, te lu ma waay waxal ci internet bi, bu jàkkaarloog man lekk ko, ndax képp ku ne jonga moom ma, boo ma xoolee tiit. Dama bëri sax. Njaay laa sant, Njaay laa sant.
Mais kon ça veut dire que da nga bokk si ñi nga xam actrice yi nga xam ne jàpp nañu rôle yëpp nañu ko war a jouer wala? Parce que gisoon nañ temps yee ne mu defoon coow bu bëri bëri si série bi nga xam ne moom mooy Bété Bété. Est-ce que si avis nga bokk?
Mais boo xasee ba nee nga acteur, soit nga ñeme ko wala nga bàyyi ko. Rôle bi ñu la ko joxee, da nga koy ñeme nga jouer ko, ñeme woo ko bàyyi ko. Man déggoo ma ne la style vestimentaire u Nafi ak bu Khadija, c'est diamétralement opposé. Nafi na muy solo bañu ko, man garde-robe bu Nafi man dañ ma ko bindal pour que ma koy sol, aw ma ko sama armoire. Su ma doon dem tournage, damay xaar ñu livrer ma tenue ma dem. Perruque yi Nafi di sol du sama style, lentille yi Nafi def du sama style, dara yi Nafi du sama style. Ndax man ku wax ma la dama am yaram, du ma sol luy wane sama yaram. Mais Nafi dafa ñëw indi vulgaire, parce que Nafi dafa war a vulgaire, il faut que ñu comprendre loolu. Nafi bu waroon sage day sage. Nafi baaxul, mënul baax ba pare di muur ibaadu, mënul bon ba pare di muur ibaadu. C'est pas, c'est en fait ça colle pas. Donc nit ki bu fekkee ni dañ lay wan ne carrément balaa personnage, balaa ngay juger, essayer de comprendre personnage bi lan la, nga xam lan mooy personnage bi. Kii dafa bon, kii li mu def noonu amul bàkkaar bu ko gën a mag. Kooku kon bu solee lu yiwul warul a bett, parce que dafa bon. Mais ñoom defe naa loolu lañ comprendre.
Alors ñu ñëw si dernière question bi. Gis nañ seen moom jigéen ñi nga xam ne temps yi dugg nañ si TikTok bi di xasante, di yàkkante lu nekk ba cybercriminalité sax am si yoon. Boo woon message bi nga xam ne nii moom ngeen jox, lan lay doon?
Man je me dis que ñoom defuñu dara.
Defuñ dara.
Non, defuñu dara. Xam nga ma ne defuñu dara. À qui la faute? Mooy entourage ci problème bu mënti am ci àdduna boog sama avis la. Sa nit léegi léegi tey jii fi ma toog nii, su ma jugoon ne maa ngi attaqué ji kële, boo ma téye du ma dem. Bu ñëpp a booloo téye ma du ma dem. Bi kii di taal live am, kii di taal live am, bu leen seen ay mbokk waxoon dëgg duñ ko def. Ndax nit bu meree mer na. Nit bu jotee xasee ba joteeg nit, surtout jigéen, dafa am benn xaal bu nekk ci jigéen. Jigéen bëggul moroomam mënee ko lenn. Donc sa nit bu jugee ne man diw mi dama nar a yàqanteeg moom, ne ko gën ko, est-ce que tooñoo ko? Bu ñaar nit amee problème, nga nekk seen nit, ñëwal nga laaj le ku si nekk bu ñëwee nettali la, yow mi di nitam, ne ko yow tam diw, est-ce que tooñoo? Bul xool nit ki la mu def, seetal yow sa erreur fa mu ne. Bu ñu ko defee woon noonu rek problème du am, ndax ñoom ñoo mer, mënuñoo mer di xalaat. Moo tax man mënu ma leen blâmer, mais ñi leen entouré ñoo ci waroon jóg, parce que bu ñu doon live tooguñ ñoom kese de, dañoo toog ak mbooloo. Ah mais mbooloo bi ñoo leen seetaan.
Bi ñu ngi doon wax, mais ñoom nangu ñu leen déglu.
Non, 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 alentour bi ñu doon wax ñu ngi doon dégg, ñeneen dañ doon souffler ay wax ci suuf, wax yu ñaaw, pour te dire que ñoom ñaar dañ leen xam. Man je suis sûre que seen jote bi yëpp loolu na ma ne déggantewuñu téléphone, xuloo si live bi la am ba jeex. Te loolu ñan la? Seytaane yi leen wër la. Donc nañuy bàyyi xel suñu entourage, bu ñu nangu suñu entourage di ñu yóbbaale. Dal na ma, dal na keneen, dal na keneen. Bu ñu amee problème ak nit, nañ ko woo téléphone, woo fekk ko fi mu ne, waxtaan ak moom, laaj ko lu xew. Moo gën ñu toog ci internet di yàqante wala nekk di statut wante di yooyu. Dal na ma, dal na keneen, dal na keneen. Nañ ci mat ñun jigéen ñi, il est temps que ñu bàyyi yàqante. Non, ñun ñëpp affaire daf ñuy dal, da ngay xuloog nit. Donc nañ ci jàng, nañu mat ñun jigéen, nañ bàyyi yàqante. Pourquoi femme yàq femme? Pourquoi? Nañ ko bàyyi.
Ok, merci beaucoup.
D'accord, may kontaan bu baax vraiment, wax loo ngeen ba ma mar.
Mbokki Sénégal, ku doon laajte Faali ngoya ngi, kii mooy Soxna Aada seexu Yàlla bi. Waaw waaw, kii mooy ponkal bi, kii moo mën, kii moo ëpp doole, kii moo gën a gaaw. Dama ne déglul Soxna Aada seexu Yàlla bi. Kii nag moom, bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu yaram, dama ne nga am jafe-jafe bu la jaaxal lool, say mbir tëju, say buntu tëju, sa lépp daal di tëju, kii moo ci gën a gaaw. Waaye dama laa bëgg xamal li nga xamante ne daf koy faj. Dama ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram, am ay jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy, sa borom kër jaaxal la lool wala sa soxna jaaxal la lool, Soxna Aada seexu Yàlla bi moo ci gën a gaaw. Sa yaram daal di tëju ba lool làmb mu dëgër, ngay déposé ay kayit mu jafe la lool, nga bëgg tukki mu jafe la lool, xëy nag moom munoo ko am te da ngay wër bëj bëgg a dee. Ñëwal seet si Soxna Aada seexu Yàlla bi, moo ci gën a gaaw. Léegi nag déglul ma wax la wàllum seet. Dama ne Sénégal dañoo wër ci biir réew mi, wër ci Afrique, wër ci àdduna bi, ñëpp daal di d'accord ne Soxna Aada seexu Yàlla bi mooy dàllinkoor ci wàllu seet. Moo lay xool, teg la ci kanamam, di la wax sa démb, sa tey ak li war a ñëw suba. Dama ne seet moo ci mën ci Sénégal, moo ci mën ci Afrique, moo ci mën ci àdduna bi. Ma ne te ay càngatam amul fenn. Bu la dugalee fii ba sang la, booy xëy sa yaram daal di ubbeeku ba loolaal mu nooy, te foo jublu ñu ubbil la ay buntu. Kon nag daw leen gaaw seeti Soxna Aada seexu Yàlla bi, mu lijjanti la say jafe-jafe, daal di lay teg ci yoon.